Que de l'affranchir.
Justement, waxoon na ko Mansour, waaye ñu gis ni ñu ci bari ci taskatu xibaar yi dañuy wax ni bii bu ñu ko bàyyee mu jàll, ñeneen dinañu ci topp.
Waaw, loolu mun na nekk ci ay météo rek. Comme kooku ñooñu ñëwaguñu, ñooñu intéressé wuñ la. Li ñu intéressé léegi nii mooy continuer xeex bi pour ñu libérer Pape Alé Niang. Teg nañu ci koom lu nekk ci wàllu tuuma, mais booy déglu sax da ngay reetaan par rapport ak boo xamee Pape Alé Niang ak liggéeyam. Ba tax ñu ngi continuer di demander xeex bi ñii nekk, xeex boobu moo noble, xeex boobu moo ëpp fayda ay carte de presse ak ay mandarga presse. Fexe ba journaliste yi am seen liberté, kenn du leen tëj te ñu bàyyi màtt ëf gi. Fexe ba journaliste yi am sañ-sañu def seen liggéey, ñu traité leen traitement bu baax ca fa ñuy liggéeyee, loolu moo ëpp solo. Fexe ba ñu protéger leen, loolu moo ëpp solo. Fexe ba du ñu leen dàq yenn dàq yi, di leen maltraité, loolu moo ëpp solo. Fexe ba li nekk ci convention collective bi, journaliste yi di ko dund, te ñu changer convention collective bi, loolu moo ëpp solo. Bu ko defee, bu ñu joxantee loxo, yu mel ni arrivé Pape Alé Niang dootuñu arrivé, parce que Pape Alé Niang ci liggéeyam la nekk, di def liggéeyam ci ni mu jaatoo. Journaliste la buy def investigation. Mais booy dégg yenn saa yi yenn ci ay responsable yu nekk ci Benno Bokk Yaakaar, da ngay sax tiit, da nga naan est-ce que ñii jàpp nañu ni Yàllaa leen tiim? C'est-à-dire ay wax yu dul dëgg yoo xam ne pour gën a taqal ak saltel deru Pape Alé Niang, da ngay sax yéemu ci Yàlla. Maa ngi déglu benn émission Ndumbelaan, kenn ni Pape Alé Niang militant la woon, militant wu tel parti, ndax ki jiite parti boobu sax moo ko ubbil site internet. Xoola xoola kàcc yi mel noonu. Xat yi yow, site internet pour nga ubbi ko aajiwul 1000 francs. C'est-à-dire bu la neexoon balaa 22 heures nga ubbi sa chaîne YouTube di émettre, ñoo lay seetaan direct. Boobu gën a yomb balaa 22 heures laa la wax de. Mais loolu Pape Alé Niang am ko, nga xam ne ñun ñëpp, waaw, man bokk, à part Léo, nga xam ne Léo ko féete mag, mais ku ci mel ne man, Pape Alé moo ñu mag, moo ñu jiitu ci métier bi. Wala bu ñu magul itam moo ñu jiitu ci métier bi, ni mu ci amee expérience ak connaissance. Amul lu dul benn simple site internet bu tudd Dakar Matin, nga xam ne li koy ubbi motul sax 1000 francs connexion. Nga antana taxaw ci wàllu politique di charger nit ki ba naan tel njiital parti politique moo ko may site internet bi. Loolu yu mel kàddu yu mel boo koy dégg, da ngay xam ni kabal am na ci, da ngay xam ni xeex am na ci, parce que li mu wax dara du ci dëgg. Moo lay wan ni maîtrise. Maa bëggoon nekk journaliste bi toog ci kanam di ko questionné, kon mu jommi, parce que da ngay xam ni kii li mu wax lépp dara amu ci, maîtriser wul tous ci li muy wax. Di pour yàq deru Pape Alé Niang, nañ ko génnee.
Mu ngoog Mansour, météo xamle woon ni géej gi dina yëngu bu baax biir ci guddi. Loolee nag, quai de pêche bu Soumbédioune yëg nañu ko bu baax a baax, ndax gaal yu bari daanaka dafa yàqu. Ñi nga xamante ne ñoom ay nappkat nekk fa, ñoom ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma liggéey yi nga xamante ne moom la ñuy amal fële ca port. Ñoonu ca kenn ci ñoom muy Adama Thiam.
Xam nga fii bu yëngoo day xaw a metti, parce que gaal yi dañu am échappatoire, duñu am fu ñu mën a génn. Xale yi def lu bari, am ay gaal yu bari yu si xaw a yàqule. Yaa ngi dégg, am ay gaal yoo xamante ne suñu ay rakk ñoo ko moom. Gaal yooyu dem nañu, gisaguñu leen ba léegi. Bu njëkk amoon na houle bi bu ñëwee am na espace bu yaa, mais léegi géej dafa tëju. Boo xoolee hôtel yi ñu tabax fii, affaire yi ñu defar fii yëpp, sëkk bi ñu sëkk fii moo andi nag, moo gën a andi impact bi. Soo amee houle tuuti rek dafay feeñ si tefes gi. Loolu moo ñu gën a xaw a sonal nag. Tabax yii tabax ci booru littoral bi nii dañu xaw a sonal, loolu moo ñu sonal. Houle yu ndaw la mu def lii, waaw, houle yu mag yooyu doon ñëw bu njëkk, kon nan la ñëw bu ñëwee boo tëddee doo nelaw. Ba day houle bii moo ñëw def lii, kon ay houle 3 mètres, 4 mètres bu ñu ñëwee, kon kenn waxatu ko moom.
Mu ngoog kon muy ay gaal yu bari yoo xamante ne Mansour yàqu na fële ca Soumbédioune, ñoom nappkat yi ñu koy ñaawlu.
Mën na bañ a nekk mbetteel, parce que démb 12 heures ci suñu journal, waa météo waxoon nañ dina am ngelaw, tempête bu am doole. Bu jógee bët gànnaar, mën na ñëw ba Dakar, ba jàll sax Petite Côte, traversé aw ci géej gi. Donc xëy na houle yooyu mun na bañ a nekk mbetteel. Certes, mais ñoom nappkat yi ñoo gisal seen bopp chantier yu gouvernement bi mu def ci corniche bi, nga xamante ni bii xat yi dañu génne ay yoon ci géej gi. Yoon yoo xamante ni bii mun ngaa dox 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 lu ëpp 50 mètres ci biir géej gi.
Mooy jetée.
Xëy na taar lañu ci jublu. Taar lañu ci jublu xëy na ak innovation. Mën nga ànd ak sa waay ngeen dem ci tim géej ga waxtaan. C'est bien beau, rafet na ci ab dëkk. Mais dafa am ay préalable environnemental yu ko jiitu, parce que géej dafay ay vague am dafay continuer. Boo xojee vague bi fii nii, dina génne ji faneen. Soit bu fekkee da nga ko xat-xatal fi mu nekk, mu jël hauteur bu ëpp wala rapidité bu ëpp bu gën a mën a yàq. Donc ñoom ñi dëkkee Soumbédioune, lii du doon mbetteel ci ñoom, parce que boo seetee li hôtel Terre bi li mu tibb ci géej gi.
Nga xoolaat yi gouvernement bi nekk di ko def noonu, mënoo fexe ba du répercuter. Am na benn restaurant boo xam ni man dama koy fréquenter souvent, mais da nga doon toog lekk ci kanamu géej gi, vague yi ngay dégg muy dal.
Lagon 2.
Non, du Lagon, dama ko bañ a tudd parce que pub lay nekk, mais restaurant boobu mu ngi ci wetu porte de Millénaire kii. Millénaire. Mais léegi ñi metoo toog ci kanamu géej gi, parce que da nga doon toog foofu di jël air pur, mais boo fa toogee benn minute, vague yi ñëw fël la nga daanu. Mais loolu li koy wane mooy chantier yi ñu fa def te amul ay études préalables ci wàllu environnemental yoo xam ne waajal nañu ko. Loolu ba xam-xam yi wax nañu leen ko, te gis ñu ngi commencé gis conséquences yi. Lii ak njaal benn la de, parce que ñoom seen chantier yi noppeegul, alors conséquences yaa ngi nii. Léegi na ñoom lu ñuy teg ci loxo askan wi commencé nekk ay victimes ndax seen chantier yooyu nga xam ne ay milliards la coûté Sénégal. C'est-à-dire que maa ngi leen di defal seenu taar, waaye dootu leen nekk jàmm itam, loolu da koo jar.
Et justement loolu la ñëpp di ñaxtu, Léopold, chantier yu ci ne dafay mel ni defuñu étude impact bi nga xamante ne moom la nar a am.
C'est vrai que étude impact bi, que ça pose problème, mais également tamit li nga xam ne ni mooy pirogue yi mooy poser problème, parce que pirogue yi soo xoolee kii elage la plupart ci bant lañ ko tabaxee, lañ ko defaree. Léegi nag gis nga houle bi ngay wax noonu day am, te très souvent lenn nag pêcheurs yi ñoom du ñuy déglu yenn saay météo. Mais je crois savoir ni que léegi ñi ngi prêter oreille ci li météo di wax, parce que Sénégal la plupart du temps bu dajeeg houle rek, ça veut dire da koy fracasser. Bu ko fracasser, la plupart du temps géej bu sambaraaxee, pour nga fay nga génn ci biti day métti. Parce que man loolu ba may nekk gone, géej gi ngay wax le moom la ñuy wax ne teeru baay soo gi, foofu la pêcheurs yi doon départ pour dem gëtti. Mais la plupart du temps su tawee taw yu métti yi, la plupart pêcheurs yi daawuñu woon dellu si. Léeg-léeg benn gaal wala ñaar ci 10 gaal yu demandoo. Donc ça veut dire ne que te et puis Macky Sall moo leen digoon ne que da leen di defar gaal yoo xam ni en fibre de verre. Boobu ba léegi ñu ngi koy xaar, gisaguñu ko. Donc ñoom ci li ñu jàpp foofu la ñu mën a jàppandi ba keroog ñuy gis ay gaal en fibre de verre ni ko président bi maanaam diggee.
Mu nga Léopold, ci njàng meeg jàngale mi, ñu wax ci grève bu SELS authentique ak Sinelas FC. Ñoom ñi le boycotté classe yi ci alxames gi ndax bëgg gouvernement bi sëgg ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la enseignant décisionnaire yi di dund, muy loo xamante ne sa def ñoom daf leen yittal bu baax a baax ci jamono ji. Secrétaire général bu syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation di sàkku ci njiitu réew bi mu fexe ba signer ab décret boo xamante ne day ñeel statut bu enseignant décisionnaire yi. Ñu ondi ci ak moom May Sarr.
Naqarlu tendefal gi nga xamante ne bi moom la gouvernement du Sénégal dëkkee par rapport ak statut jàngalekatu décisionnaire yi. Dañuy def liggéey bu mucc ay pour que njàng mi ak njàngale mi jëm kanam, te malgré tout gouvernement du Sénégal dëkk di leen maintenir ci statut bu bon, statut bu précaire, te kenn ku nekk xam nga ne statut boobu baaxul tey, baaxul ëllëg. Ndax fii ngay gis jàngalekat bu liggéey ba am lijaasa bu kowe, war a dem ci beneen corps supérieur, ñu jël ko dugal ko ci corps supérieur bu pare salaire am wàññeeku parce que ñu ne décisionnaire nga. Loolu xam nga ne jekkut, rafetu. Loolu moo tax ñu ne statut boobu na fi jógee. Loolu moo tax ñu ne président de la République ci nu mu gën a gaawee na signé décret bi nga xamante ne bi moom mooy jël jàngalekat yooyu, jël leen ci statut bu bon bi, yóbbu leen ci statut bu baax, su ko defee ñu mën a jàngale njàngale mu mucc ay.
Lan mooy enseignant décisionnaire ak lan mooy seen liggéey? Di laaj bu ñu taxaw samt Safietou Bandiaye di ci tontu.
Décisionnaire di terme bu ñuy utiliser rek ngir désigner enseignant bi nga xamante ne du fonctionnaire. Seen traitement dafa ute ak yeneen i jàngalekat yi nga xamante ne ay fonctionnaire lañu. Suñu sukkandikoo ci Mbaye Sarr di secrétaire général bu SADEF, enseignant décisionnaire dafa di enseignant boo xamante ne rek ci moment bi nga xamante ne ci lañ koy jël di ko titulariser, ay atam weesu na 35 at yi nga xamante ne rek moom la ñu tablé pour ki nga xamante ne day nekk fonctionnaire nguur gi. Waaye yooyu les enseignants dañ leen régir ci décret 74 347 bu 12 avril 1974 buy fixé condition wu agent non fonctionnaire de l'État yi. Suñu demee retraite nag, dinañu jot seen pension fi IPRES, ndax nag seenu cotisation ci IPRES wala caisse de sécurité sociale lañ koy versé, ute ak fonctionnaire yi nga xamante ne ñoom ci seen bopp seen cotisation ñu ngi koy versé fi nga xamante ni moo di Fonds national de retraite. Mbaye Sarr di leeral ni bu enseignant décisionnaire jógee ci corps A pour dem corps B, moom ci boppam nag day commencé waat échelon bi nga xamante ne moo gën a suufee ci corps bi. Mu di loo xamante ne rek suñu sukkandikoo ci ay gàddoom day rek ñàqal orma ñi nga xamante ne ñoo di yooyu les enseignants. Tax nag ba muy sàkku rek ci nguur gi mu xoolaat bu baax a baax boobu les statut te corriger ko, ndax jàpp na ne baaxul benn yoon ci jàngalekat bi.
Boo xam ne Léopold, ba ñu ko annoncé ba tey amul lenn loo xamante ne def nañu ko ngir moytu ko.
Xam nga rek ba léegi peut-être que xam nga état tamit dafa am nu muy doxee, léeg-léeg gafagam tamit mu fëq, léeg-léeg tamit yenn saa yi peut-être dañ koy defee noonu di bàyyi ba nga xam ne ñoom dinañ dem ba nga xam ne waxtu retraite jot na, ñu bàyyi leen ñu dem. Mais décisionnaires yi, ils ont raison, parce que en réalité tu peux pas travailler ay lu mat ay 30 ans, 15 ans, 20 ans, et puis yow boo jëlee sa retraite amoo benn lenn loo xam ne dañ koy teg sa loxo. Donc je crois savoir ne que ils ont bel et bien raison. Il faut que ñu revoiraat les statuts des décisionnaires, ñu gën leen encourager, parce que tamit ñoom tamit ils abattent un travail boo xam ne extraordinaire envers les élèves et ainsi de suite. Donc ils méritent récompense, parce que defe naa dans un pays sax noonu la ñu war a mun a di defee, parce que la plupart du temps da ngay gis ñoo xam ne dañoo jàmbaare ci seeni liggéey, mais duñ leen presque duñ leen xool, duñ leen faale, dañ leen di jàppee peut-être que ay nit yoo xam ne nii daanaka la ñuy def rek neex na leen, waaye kenn mënu leen récompenser. Mais en réalité liggéey boo def nga am ci loo cëslaay ba pare, nga xam ne génnee nga ci, yaa ngi def lépp loo mën pour que les filles dem kanam. Donc li ci am kañ mooy la.